Communiquer ak seen ay parents muy lan moo xew. Sa papa day dajalaatu jënd këram, jënd terrain, dajalaatu ba tabax. Un bon jour ñu xëy fekk ko fa ne teel tabax bi karaw ris lépp lu mu tabax, ñu jug seen ay bagage ci biti. Loolu jeex na Sénégal. Ak Baraka Immo da lay jaay kër ci anam bu leer, wala mu jaay la terrain ci anam bu leer, ñu lebal la kër, jox la say caabi, nga fay ko pendant 7 ans. Nee naa la fi temps bi toll ak fi réew mi toll, nee naa la ku amul kër da ngaa jegewul kii. Baraka Imo def na ay cadeau yu muy jox xale yi, waaye Baraka Imo def na benn terrain boo xamante ne nii xam nga ni balaa foire bi di jeex dañ koy maye. Client yi lañ koy may, ku ci sa saas fekk dañ lay may terrain. Waaye nee naa am na kër yoo xam ne pare na, am na deux chambres salon, am na quatre chambres salon, am na trois chambres salon, am na premier étage, ça dépend. Te bu ñu la tabaxalee ba jox la say caabi, dañ lay garantie 10 ans yoo xamante ne nii lépp lu ci mënti si waa Baraka Imo ñooy taxaw. Léegi nag dafa am lu neex lu am.
Bi jotee dañuy yuuxu wanteer. Ah, Khadija ñëw na. Xaali leen yoon bi Khadija borom Baraka Imo. Chéri Tay Shinger, chéri Eumeu Sène, kooku mooy Khadija Rasoul, kooku mooy Khadija Mohamed, Khadija Mohamed borom Baraka Imo, sponsor leader, kooku ko Eumeu Sène, kooku Khadija, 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 non Khadija, Khadija, wax leen Khadija, Khadija, sëñ Babel. Khadija ñëw na. Ana ñu bëgg terrain? Ana ñu bëgg terrain?
Omar may ko, Omar may ko jàllal.
Ana ñu bëgg kër? Khadija may na benn terrain de, dañ koy loterie.
Non non.
Khadija yéegal.
Khadija, ah, sama waay, nam naa la, toog nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm, ça va? Salaam salaam mes amours, nuyu nañ leen, ñu ngi leen di bégee, ñu ngi leen di bégee ak Walter Vulgaire, Sali Babel de retour ak waa Baraka Imo, Khadija Mohamed, madame Ngom. Khadija nag tubaar fakàlla dafa indi lu neex ba neexatul, parce que ñun location mi ngi ñuy bëgg a rey, location mi ngi ñuy bëgg a rey. Su weer bi dee bala ngay tal lekk wala.
Jabar goro suñu yaay ji tubaarikàlla macha Allah, benn bët nga am mama nga koy xool mu teel la sa doom ba tubaarikàlla nga xam ko, waaye kenn du Cheikh Ibra. Cheikh Ibra kuy yaayam dañuy jël ndax moo jàppale mama, moo ko téye, moo ko dooleel tubaarikàlla. Mama jur doom nag jox sa doom tubaarikàlla bu yow. Mama nampul, mama laabul, mama sangul, mama kuusul. Yaay yàlla na la Yàlla fay, yàlla na Yàlla may gudd fan sa digganteeg mama mi tubaarikàlla. Doo gorom yaayam nga yow ni nga juree Cheikh Ibra noonu nga juree mama, ndax li nga def nii tey tubaarikàlla ku iñaan mënu ko, ku soxor mënu ko, baadoola du gërëm, dof du gërëm. Suñu gërëm bi Yàlla na Yàlla bàyyi ak yow, kenn du yow.
Waa Salu, waa Salu, foo ne? Salu, tey sa goro ñëw de. Kaay kaay, arrêté li ngay def. Dama ni ku la fees loo moo la yàpp loo, ki la bëgg moo la sonal, waaye ki la bañ dalaa noppal. Kaay, sa goro ñëw. Kaay fii Salu loo, kaay fii.
Bi nga lekkee ba tey da ngaa
Sama waa ji mbene mbene coro waaye tekk tekk boo gis wax la. Yaay Cheikh Ibrahima ñëw, jàmbaar ji, sama yaay ju baax ji. Yaay ju baax nii la war a mel, bëgg sa goro bi, fonk ko. Yaayam ñëw fi, waaye mel na ni yaayam mi ngi fi, parce que bi mu sëyee sa doom da nga koo def comme ni sa doom. Macha Allah, bëgg ko ci sa xol. Lii nga def yombul, Yàlla na ànd bu yàgg ci barke Seydina Muhammad. Ah, maam Waalo sama waa ji, waaye tàccu leen maam Waalo, waay waaye tàccu leen maam Waalo. Maam Waalo, tey daa mel ni da ngaa salu. Non, tey da ngaa salu tey. Maam Waalo, tey moom da ngaa salu. Tey moom bi nga ñëwee da ngaa salu tey. Maam Waalo, da ngaa salu.
Moussa, dama ne goro bu baax nii lay mel, ndax nag tubaarikàlla sama doom ji nekk nit ku valeur, nekk nit ku baax, di sëy normalement, di togg ci mën a di yekk ci póot. Loo wax nag mu ne Cheikh Ibra, loo wax mu ne sama goro, sama rob yi day roño roño roñ ba sonn ne sama goro laa ko yóbbul. Tagguy sa ñëwaay bii Xam ne nag tubaarikàlla mama bàyyiwu la, waaye yow it bàyyiwoo mama, dangoo soog mama. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla bàyyi ak sa borom bi, ndax xale bu baax a ngi nii, xale bu am yërmande ngi nii. Ku ne xam ne ne mais Sambour jamono yee passé xol ba tàngoon na lool, waaye jamono yii mais Sambour xol bi sedd na comme ni mu seddalee sama xol, doon lay seddalee sa xol, te suñu borom Yàlla yal na leen may njaboot bu barke ci barke Alxaaji Fall. Jërëjëf mais Sambour, xaaral ma ne ñëw jox la bu rek ndax lépp ci sëy bi waaw.
Ah, Mame Wallo, da ngaa baax, macha Allah. Léegi nag sunu yaay nee na daa bëgg a sànni kàddu. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen taxaw nopp bu baax bi, déglu sunu yaay ji li muy wax ci sunu jigéen bii di Maman Vulgaire. Yaay booy. Ah, sunu yaay nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi nuyoo kenn ku ne turam ak santam. Da koy wax mu tëj soo bi mu teg ci suuf. Nee na mu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne dara teew ko.
Di ko jaay.
Lépp lu fi waay indi di ko jaay.
Jeexal tàkk.
Nee na Yàlla sunu borom jeexal tàkk njaay mi. Nee na bu ko jeexalee ba pare. Nee na Yàlla na ko Yàlla barkeel. Nee na kenn ku ci nekk bu ngay wut. Nee na yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Nee na jërëjëfati, jërëjëfati, jërëjëfati. Nee na bu loolu weesoo, nee na day sant borom bu baax bii nga xam te ni moo tax tey mu def dérangement ak déplacement ñëw ci bis bi, ak Cheikh Ibra mi nga xamante ni moo tax mu xam ko. Nee na doom la joo xamante ni nee na noppal na yaayam lu bare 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 bare. Nee na doom la joo xamante ni.
Yeex a daanu bi, damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu. Yeex a daanu bi, séréer bi daf maa woo ni ma: "Sacha, insister ci yeex a daanu bi, ndax bi ma jëlee sa sunguf, sëy naa 40 minutes. 16 heures laa commencé di sëy ak sama jabar, 16 heures ba 22 heures mënumaa daanu ndax sunguf si." Nee naa la sunguf si, boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace. Nee naa la néew kàttan ngóor ak kese moo ko tax a jóg, yokkul leneen. Am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor, mais bii ngóor ak kese moo ko da jox tax a jóg. Sëy 30 minutes, 40.